Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nu jàkkaar lool ci site bi nga xam ne moo di alazhartouba.com, ngeen baaxoo ko seetaan, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, noo ngi leen di baal xaq te di leen balu àq, noo ngi leen di ñaanal jàmm tey sàkku ci yéen itam ngeen di nu ñaanal jàmm. Yàlla mi xam jàmm te du ko jeexle, noo ngi koy dollee ñaan jàmm. Yàlla nañu dollee defal jàmm ci darajey Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Way dawlu ya nga xam ne ñu nga ci kërug dëgg, noo ngi leen di ñaanalu njéggal ci sunu borom tabaraka wa taala. Yal na Yàlla jéggal leen seeni bàkkaar, yal na Yàlla xaraw leen xàjjana, àtt leen ci yërmande boppam ja ci darajey Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaye tawat yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp bañ delluwaat seen sago. Ñi nekk ci nattu, noo ngi ñaan yal na Yàlla teggi mboolem nattu yi. Ñi nekk ci tiis itam ak fitna, yal na Yàlla teggi mboolem tiis yi, teggi mboolem fitna yi. Ñu delluwaat nag di ñaan jàmm tey ñaan yal na Yàlla faj xaajo yépp bi jaahi rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Noo ngi siyaare nag mboolem sunu kilifa yi diine yi nga xam ne ñoom la Yàlla teg ci njëxal mbooloo yi ñuy sàmm diine ji. Noo ngi ñaan yal na Yàlla sàmm leen naka ñuy sàmmee diine ji. Bépp kilifa ak diine nag ak tariixa boo mën a jiite, noo ngi lay ñaanal Yàlla defal la fanu gudd waxand ak wér-gu-yaram, defal ko itam njaboot ga nga jiite. Yàlla mën na ko, moom lañ koy ñaan, Yàlla na ko def. Di jël nag ci kilifay diine yi kenn ci siyaare ko, te mooy Cheikh Sidi Maxtaar, di ko dollee ñaanal fanu gudd lool waxand ak wér-gu-yaram, di ñaan Yàlla na Yàlla sàmm ko, wattu ko, xaar ko. Yàlla na Yàlla defal ko itam li di yéeneem ci njabootuk sëñ Mouhamadul Amin Baara Mbàkke gi, Yàlla may ko kàttan lu mu ko jëfe. Waaye li yéeneem itam ci yoonu murit, Yàlla na Yàlla defal ko kàttan ak wér ak wërsëg wu mu ko jëfe na mu ko bëggee. Di ñaanal itam ak njabootam, waaye di ñaanal mboolem seexi Sëriñ Tuubaa yëpp, di ñaanal mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa yi, di ñaanal mboolem sëti Sëriñ Tuubaa yëpp. Sëti Sëriñ Tuubaa yi, noo ngi ciy ñaanal sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne moo di borom site bi nuy waxtaanee seen émission bii di Jataayu Mukallaf. Di ko ñaanal yàlla na Yàlla defal ko fekke ak wér ak tal, defal ko fan wu gudd lool waxand ak wér gi yaram. Lépp lu di yéeneem itam ci diine ji, yàlla na Yàlla defal ko kàttan lu mu ko jëfe na mu ko bëggee. Yàlla defal ko xéewal gu yaatu bi hurmati rasulillahi, defal ko lépp lu mu mébét, Yàlla xàggaleel ko nu ànd ko ak moom ci darajey Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Mu mel ni nag gannaaw bu nu leen siyaare, sant leen, noo ngi delluwaat nag di sant sunu borom tabaraka wa taala moom mi nu may nu dellusiwaat ak yéen ci seen émission bi di Jataayu Mukallaf, ci bataaxel bii nga xam ne tey moo bàyyi ko ci ñuy baaxoo yónnee bataaxel bi ñuy jëf jàngat. Équipe bi nga xam ne nag ñooy def émission bi moo ñu leen ko baaxoo defal. Maa ngi làng ak sëriñ Basiru Sekk ndongol Daaru Minam ci wàllu jàngat ci bataaxel bi. Waaye équipe technique ñoo ngi ànd ak sunu caméraman bi ñu baaxoo àndal ci émission bi, muy sëriñ Maam Thierno Faye, sunu réalisateur bi sëriñ Souhaïb Mbacke Mar, waaye rësi ñu ànd ak sëriñ Lamine Touré. Ki leen di présenté émission bi nag seen mbokkum taalibe, seen xarit Ibrahima Ndiaye. Mu mel ni jot nañu bataaxel bi nga xam ne tey moom lañu fas yéene waxtaan ci biir émission bi, te moo di bataaxel bi ñuy wax tàmm laago la. Lépp lu waaj a tàmm Yàlla nay lu baax, ndax waxtu woo xamee ne jikko nga jikko joo ju baaxul itam nga dem ba tàmm ko, waxtu woo ko bëggee bàyyi day mel ni jikko jaalay téye, doo ko mën a tee bàyyi. Kon lu waaj a tàmm rek Yàlla nay lu baax. Mu mel ni nag kon borom bataaxel bi nee na xoolal gone gu góor gi nga xam ne Yàlla dafa dogal dafa nekk ci dëkk bi, nekk ak ndeyam ak baayam ci dëkk bi ñu ko xamee, mu juddoo ci, yaroo ci, màgge ci, jànge ci itam bay magam jëmm. Yàlla dogal mu nekk ci dëkk bi ba mat a takk soxna, waaye soxna su mu bëgg a takk daal bu ko doxee bala ñoo àgg ca may ga Ngoro ga yàqu, wala bu ñu ko mayee bala moo sëy si mu tas. Ndax lu tax mooy dafa am jikko ju mu jikkoowul joo xam ne ba muy gone la woon, jikko ji nag moo ko topp ba mu nekk mag, ba mu tee ko maa takk soxna. Jikko jooju nag mooy lan? Mooy dafa nekkoon ci seen kër waxtu woo xamee ne yaayam a ngi togg, moo xam lu mel ni ñu soppi cin niñ koy faral di waxee, togg lu mel ni ndawal, kenn mënul tee ba du dem seppi ca ndawal ga. Buñ ko seppee ba teg ko fi barab, faaw mu dikk fexe ba am ci càmmoyu ko. Maanaam daal tàmm sàcc lekk la tàmm, surtout nag li ñuy wax yàpp, ñu naan ndawal. Yaay ji dóor na ko ci ba tàyyi dañul, baay bi dóor na ko ci ba tàyyi dañul. Dem na ba nga xam ne waa kër gi xamleel nañ ko ko, waaye dem na ba nga xam ne waa dëkk bi xamleel nañ ko ko. Jikko ji nekk ci moom nga xam ne léegi tàmm na ko ba léegi làgg na ca jikko ji, ba léegi da koy sooxaale. Ñu ne nag tàmm laago la. Bi mu demee nag ba Yàlla dogal muy ngorom muy tas, mu dem ba nga xam ne ay moromam yépp am nañu soxna ba mu des moom. Ñu di ko ko jëwe, di ko ko reetaane, ba nga xam ne dëkk ba mënatu faa ngoro kenn. Mu am nag mbokkam moo xam ne dëkkut ca dëkk ba, dëkk ba mu dëkk ak dëkk bi mu dëkk, ndaw si dëkk soree na. Kooko daal lañ ko mujj ne ko da nga cay dem seeti ko. Waaye bokk yi nag te moo di ndey ji ak baay bi ak nijaay yi ak lenn ci dëkkandoo yi di moroomi baay bi, wax nañoo moom, naat nañ ko lu mat semaine boo xam ne ay bis goo xam ne bët bu set kenn dikk gisee ak moom, bët bu set mel na mag woolu ko këram, ne ko nag na nga am nawle te xool bu baax, sa menn moroom ci dëkk bi mu amul soxna amatu fi, te dara taxul yow mënoo am soxna lu mooy sa jikko ji. Ku ñu xam ci dëkk bi nga war ngaa am soxna, ku ñu xam sa yaay la war ngaa am soxna, ku ñu xam sa baay nga war ngaa am soxna, nangu ngaa liggéey, doomi dëkk bi nga xam nañu la, gor set wecc nga. Waaye lii sa mbir rek mooy jikko ji nga xam ne xamleel nañ la ko, te mooy ñàkk ngor ci ndawal rekk. Waaye loolu moom xañ na la lu bari, ba tax na na nga góor góorloo góor góorlu ba boo demee fenn loola bu mu fa feeñ. Mu ne loola jikko la woon joo xam ne dañu ne tàmm laago la, waaye nag man sama laago gi mën naa koo fajal sama bopp, ndax dem naa ba yar naa sama bopp, xam naa ne loolu rafetul te itam ñaaw na. Ñu wax ba yaakaar ne daal wax dëgg Yàlla kii daal nag li ko daloon lépp mel na ni réccu na ko. Yàlla def nag muy dem nag ca ka nga xam ne moom lay bëgg. Ba mu demee nuyoo waa dëkk ba, tubaarkàlla, nuyoog ndey ndaw si, nuyoog bàyyi ndaw si, nuyoog waa kër ga, daal leen di xamal leen tax a jóg. Nga xamal ko ne ko nag jaadu na, ndax sa yaay de xam nañ ko, sa baay xam nañ ko, ku fi war a am soxna nga, da ngay xool ndaw si ba xam bëgg na la am déet. Mu dikk wax ak ndaw si, ndaw si woon ko mbëggeel, moom itam mu wan ndaw si ak mbëggeel, ba kilifa yee joti ci. Ñu ne ko nag kon da ngay yendu ba ngoon, ndax nga mën a xamante ko gone yu jigéen ñi moroom yi sas ndaw. Mu ne baax na. Mu daal di tekki nag aw fasam, daal di yendu. Naka la yendu, ndaw si daal di tàmbali nag di ko préparel lu mel ni ab reer, daal di nag jënd nag ganaar gu baax, defar ba mu baax, muy togg nekk ak moom nag. Léeg-léeg mu jóge ca waañ wa fekk ko ci néeg bi ñu waxtaan, mu delluwaat ba nga xam ne tàkkusaani suuf jot na. Mu ne ko nag xam nga nu ñuy defa? Mu ne ko mën naa dikk dem. Mu ne ko dem te réeroo, xalaatoo ko de. Mu ne ko yii jéggal ma rek. Mu wax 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 wax, mu ne ko tubaarkàlla nañ ma takkal. Ndaw si ne waa lii koo mas a gis? Mu ne ko waaw, nañ ma takkal rek, man daal wax dëgg Yàlla am naa lu ma bàyyi kër ga loo xam ne sama xel dem na ci. Ndaw si wax baay bi, baay bi ñëw ci waa ji, waa ji ne day ñibbi. Ñu wax ndey ji, ndey ji ñëw, waa ji ne day ñibbi. Ñu ne ah, comme naa ne day ñibbi daal, kon xëy na am na lu tax mooy day ñibbi. Ñu daal di takk fas wi ba mu baax, waa ji daal di jóg, ndaw si dem di préparer que solo ko defi yëf. Waa ji ne ñoo ket dugg ci waañ wi, daal di ubbi cin li, daal di jël ganaar gi, yëkkati mbaxana mel ni sa mbaxana mi, jël ganaar gi laxas ko ci morso, daal di koy teg ci bopp bi, jël mbaxana mi solaale ko, daal di ñëw nag tàggatoo ndaw si.
Daal di jóg di ko gunge ak baay bi, mu daal di takk aw fasam daal di war. Ñu koy waxtaan naa ko nag, boo demee na nga xam ne jàmm nga fee bàyyi, te boo demee itam ndaw si moom tàggatu bi nag xaw a yàgg, xam naa bopp bi nag mel ni day bëgg a lakk, waaw, ndax tàngooru ginaar gi. Naka lañ ko yewi nag, mu daal di génn kër gi. Naka la génn kër gi, jël nag comme dafay bopp baa ngi bëgg a lakk ndax ginaar gi, mu daal di teggi nag mbaxana mi, jël ginaar gi mu laxasoon def ko nag ci gafaka gi, daal di koy wékk nag ci bañ tegu fas wi, continuer dem ba ci yoon wi nag, mu wàcc di tuur ndox, fas wi retourné wut si waa dëkk bi. Naka mu agsi ci dëkk bi, waa dëkk bi ne yee fas wi daaneel na diw, diw de nangam, ñu karkara fas wi daal koy jàpp. Biñ koy jàppee nag ñu gis ndox mi, ñu gàtte ko waaw moom, ñu xool gafaka gi gis ginaar gi. Léegi nag waa ji delluwul, noonu la bàyyee fas wa ak ginaar ga ñëw ci kër gi nag nettali. Ñu xam ne kon jikko ja nekkoon ci moom dañul, ñu ne ah tàmm laago la, kii lu at yi gën a bari jikko ji nekk ci moom di gën di saxin, kii jikkoom ji du ko bàyyi, gorewul. Gis nga maam Thierno, loola ma ngi ko tàmme woon ca ba muy am 8 at ba ni mu amee 28 at, jikko ji day gën di continuer. Kon Olof Njaay li mu lépp dëgg la, nee na tàmm laago la te jikko bulo la, faxas du ko dindi. Kon sëriñ Basiru Sekk borom bataaxel bi daal te daa bëgg ñu waxtaan ci yenn jikko yi nga xam ne seeni borom dañ koo tàmm te du jikko yu gën.
Xam naa bala ñoo jublu ci bataaxel bi, ni ñuy jëkk def mooy li ñuy faral di def rek, muy siyaar ñi ñuy jàkkaarlool ci site bi di alazhartouba.com, di ay soppee yoo xam ne yu ñu safoo, ñu safoo leen lool. Mu mel ni lu nekk ci ñoom ci ñun la rawe. Ah, ñu di leen ñaanal jàmm fu mu toll, tey sàkku ci ñoom ñu di ñu ñaanal jàmm, mucc ak masit Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole ci daraja Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Ibrahima, bataaxel bi ñëwati di bataaxel bu doy kiimaan, boo indee te lu doy kiimaan lees mën a jàngate bu wér-wér, man cee jànge, man cee xame lu bari. Nga wax fi wax ju yéeme. Lii wax ju yéeme ci mooy baatub tàmm laago la, tam feeñaat foofu wér. Baatub tàmm laago la nag di baat bu yàgg lool, te mag ñi moom daanaka baat boo xam ne ña ngi ko doon wax te mag ñi ba nëgë ni te jógu fi, ñaare la ñuy wax ma nga fa. Tàmm laago la lu jafe dindi. Kuy tàmm yàlla nañu Yàlla dimbale ñuy tàmm lu baax, waaye ku tàmm leneen it daanaka rek ba màggale ko mu tàggooteeg moom dina jafe. Bari na jikko joo xam ne boo ko gisee ci mag xamal ne dootu fa dañ, day nekk ci gone kay di doog a tàmbali ñu fexe niñ ko ci dindee, waaye bu xasee nekk ci mag dootu fa dañ, ndax dañoo wax ne mag loo ko gis mu def ko tey, defati ko ëllëg, defati ko ëllëg, xamal ne du lu muy jàng, lu mu mokkal la ba di ko tari. Ah, tey it li mag mokkale woon ci ak ndawam ba tari ko cay pëtt ga mooy jafeeti, dina jafe lool. Kon tàmm laago la lu wér a ngoog, lu am solo, kàddu gu am solo ci waxin, kàddu goo xam ne foo gestu gis ko, gis la tax ñu di ko wax. Sëñ Ibrahima di juba di juba di ba samp kër, digganteem ak ba muy am 8 at, ba muy tële, nga jubadi ba am 25 at ba samp kër, xëy jubati, ak a jafe, ak kay jafe. Waaye di jub di jub di jub di jub ba am 25 at jëm 30, xëy jubadi jubadi gu ñëpp yi wax te ku xool gis ko dina jafe. Mu mel ni nit ki la mu tàmmoon ci ak ndawam ba doon mag, waxtu woo xëyee ne jóg na ci, daa nekk di làqu rek, waaye lee mu feeñaat soriwut. Ni nga ko waxee léegi ne tàmm laagonam, xam naa mooy li olof di wax naan boo àndeek sa jikko ba dugg ci kër, mu taxaw ci buntu kër ba di la xaar. Boo duggee ci néeg bi toog, bu toogee tuuti ñëw ci ëtt bi, boo génn mu ñëw fekk li ci buntu néeg, boo génnul mu ñëw fekk li ci biir. Xam naa loolu mooy li ñuy wax tàmm laago la. Mu mel ni kon li nga xam ne moo sax ci yow ba sax fa, boo ko bëggee làqit yàgg-yàgg feeñ, yàgg-yàgg feeñ rek, ndax sax na fa, dëkk na fa, mënatu faa jóg. Waaw, mu ngoog ba saxañ na fa. Te lu saxañ, sëñ Ibrahima, li tax ñuy wax saxañ, lu saxañ a naqaree dindi.
Xet gu xeeñ ba sëxëñ ba dëkk ba tey la ngay defati ba mu dañ. Te daa mel ni kat dindi lu sëxëñ moo gën a yomb dindi lu ni tàmmoon ca ndawam ba màggale ko. Sëñ Ibrahima, léeg-léeg nga dégg cëy diwa ko maa bett. Saa yoo ko déggee rek diw mooma lam tàmmoon rek la wane, waaye daa ñëwoon di wane leneen lu bokkut ak lam tàmmoon. Boo ko jàppee la muy wane, bu ngeen demee ba yàgg rek lam tàmmoon feeñ. Bu feeñee rek waxtu boo ci yemee muy mbetteel. Nit mën naa ñëw fii ak yéreem yu rafet, colo mu yiw, yorub kaamilam, yor lu nekk, toog di baax baax, di jullee ko jàng lu ne mu dugg ci, waaye fekk juggaal dina jikko ju doy kiimaan. Bu yàggee rek jikko ja feeñ, bu feeñee rek di mbetteel ci yow. Moo tax daanaka rek koo xamul bu wér ku ne bu ko dëkkalagun fenn. Koo gis rek bul ko jàppee ku jub, bul ko jàppee ku dëng, nekkal ku xamul dara ci moom rek toog di ko ba di ko bàyyi xel. Waaye mag moo xëy gis ne cëpp daal bul ko joxagun jikko, bul ko joxagun jël jikko ni ñu lay mel. Boo déggee ñu ko wax sax dañuy dem ba wala fi dañ koy wax sax naa boo séenee ñett ñuy ñëw am na koy gën a sopp. Bu ñu agsee am na koy sopp bàyyi ka nga soppoon. Bu ñu njëkkee am na koy soppaat bàyyi ña ca des. Mooy dañ ne boo séenee ñett ñuy ñëw ka ca gën a yiwe am col, gën caa rafet, gën caa lëfin, moom ngay jëkk sopp ndax col mu yiw ma. Waaye nee bu ñu agsee ba ci jataay bi ka ca ëpp yitte ngay gën a sopp. Waaye bu ñu fa yàggee rek borom jikko ju rafet ngay sopp. Waaw, kon mën nañoo agsi nag ka fekk ka soloon col mu rafet ma jikko ju rafetul. Bi ñu agsee borom yitte ji fekk jikko ju rafetul. Waaye bu ñu fi yàggee ki ci des fekk mooy jikko ju rafet ji moom la ñu sopp bàyyi ña ci des ñëpp. Kon si Ibrahima, Yàlla nañu Yàlla dimbale ba ñuy tàmm lu rafet. Tàmm loolu nag, tàmm lu rafet nag ni ñu koy wax mooy mag ñi ñoo koy jéem a jëmbat ci gone yi bala ñuy doon mag. Waaye gone kat bu juddoo nga am loo ko tamal, am looy def ci moom ba màggaale ko ba doon mag, bu la neexee dootu fa jóg, bu la naqaree dootu fa jóg. Kon nañuy dimbale xone yi, ni ma koy wax pare di waxee rek, bari na loo dajeeg gone ca mbedd ma mu def ko, nga mere ko ca lool, doo bëgg lu dóor ko wala duma ko wala nga wax sax kàddu gu ñaaw teg ko ci kawam. Fekk gone gi deful dara, bala nga koy mere ak duma na nga mere way juram. Dafa mel ni leetar buñ la bind wax la ci wax ju tilim ju doy kiimaan, nga jàng ko ba mu àgg, sab xol jeex tàkk, nga xotti te leetar bi sànni ko wadd, métti ci ko, dóor sa tànk suuf, xaj ci loxo, dóor suuf, matt sam tuñ ba mu naaj. Amul benn njariñ. Du tax mu faju ka ko bind la. Mu mel ni kon li nga gis ci gone mu màggee ko mel ni di jikko ju doy kiimaan, Ibrahima, sëñ Ibrahima, dañ ko caa ji baa boog moom daf ko faa ji te kenn dindiwu ko ci. Gone la mu bëgg ak la mag bëgg bokkul. Gone la neex ci moom la bëgg, xamul la war ëllëg. Kon nag loolee neex ci moom mu commencé di ko jéem a jëf ci boppam, yow mi ko yilif yaa ko ci jéem a dindi balaa sax. Bu saxee da nga bëgg mu dañ te du dañ. Te ni ko olof di waxee kat, ku yar sam xar ba matum kuuy balaa mbëkk kenn yow la jëkk mbëkk. Kon na jéem a fexe ba jikkoy gone yi rafet.
Jërëjëf Sëriñ Basiiru Sekk ndongol Daaru Minam, ci ni nga xam ne noonu nga faram-fàccee bataaxelu mag mag a koy jàng wala ndaw lu mag yar, ci thème bii nga xam ne tey moom la borom bataaxel bi indi, te moo di tàmm laago la. Lépp lu waay di tàmm yàlla na lu baax. Ñu mën cee dégg ci lu bari nag maam Thierno Faye. Gis nga bala ngaa xam ne tàmm laago la, dangay dem ci ndaje yi, ñu teg sees yi, teg photo yi, ñëpp toog, muy jataay boo xam ne jataayu daraja la, jataayu yar la. Da nga cee gis ñoo xam ne seeni tànk dañ koy koll kollal, suñ ko def duñ ko tey. Nga xam ne bala nga koo xam da nga yor caméra dëpp leen ko, wala nga leen di photo. Da ngay gis tànk yi ñu koy koll kollal, duñu mën a teg seen tànk net ci yar, faaw ñu koy yëngal. Nga xam ne ñii réewuñu, dañ koo tàmm, te bañ koy tàmm booba agsi guñu goon fii, waaye mënuñu koo bàyyi ba agsi fii.
Dañ ciy mujj am kersa sax. Léeg-léeg da ngay gis koy def ba yàgg mu jékki-jékki ne toxit soog a teggaan, na tegg ab tànkam, na tekk nag. Nga xam ne dafa mel ni dafa tiit bi mu gisee ne mi ngi koll koll ay tànkam, te amaana lee ñamu toogal di ay kilifa yoo xam ne fooguñu woon moom ci loolu ci moom. Ñenn ñi di ay wayjur yoo xam ne fooguñu woon loolu ci moom. Moom mu toog ak ñoo xam ne kilifa la ci ñoom ba noppi def defin woo wii. Xam nga ne kon tàmm laago la moo indi loolu. Toog di koll koll say tànk, di ko tëm-tëmal, di joow say tànk muy dem ak a ñëw. Nga xam ne ne nojju toog toogeen bu yaru ab diir mënuñu ko. Nga gis loolu. Gis ñoo xam ne it dañuy dem ba nekk mag, waaye bu ñuy waxtaan ak yow mbaa ñuy wax bay ree, dañuy ree ba tëb tàpp la paso, li ñuy wax tàpp paso. Xam nga loolu itam tàmm la, waaye du jëf ju rafet. Ana kan moo ñemee toog ak tey kilifa xalifa généraux di waxtaan ak moom di ko tàpp paso? Xam nga amul. Waaye ñi koy def dañ koy def ca seeni moroom, di koy def ñañu mag ba tàmmee ko ca, ba bu ñu koy def duñ ko tey. Léeg-léeg nga tàmm paso koo xam ne la lay xamal ne kersa la ci moom mooy du la ko delloo, day def tekk. Nga xam ne boo dee nit nga xam ne def nga lu jaaduwul, ndax nit waxtu woo ko def lu nu dul def rek def nga lu jaaduwul. Nga gis maam Thierno bokk na ci tàmm laago la. Da ngay gis koo xam ne da ngay dugg ci kër ni tuuti nga dégg gone def, nga dégg yaay ji na dégget aw saaga. Soog ne xam nga googu lan la? Dafa mel ni ku tiit, wax na dëgg tiit na, ndax dafa am lu mu tàmmoon a def te waru ko woon a def ci kanam kii te def na ko. Kon tàmm laago la. Kon kuy tàmm na nga tàmm lu baax. Maam Thierno, xanaa xamoo ne sàcc kenn judduwaaliwu ko, danga koo def defati ko defati ko defati ko ba tàmm ko. Nga dem nag ba ci biir mënatoo koo bàyyi, ñu la ciy dóor di la xas di la saaga ba mujj yàgg nag buur am ci yow yoon di tëj. Waaye fekk na ba nga ko jëkkee def, buñ ko ci dindi woon rek doo ko tàmm. Kon gis nga sàcc di jukko ju ñaaw tàmm la. Maam Thierno, nu jéggal ma ci kàddu gi, gis nga jigéen ñi nga xam ne ñoom la ñuy wooyee way fus kumba, lu ñu tàmm la. Waaye liñ ciy dégg ci ay xas, liñ ciy dégg ci ay toroxal, bu ñu ko tàmmutoon ba tey bàyyi nañu ko. Waaye tàmm nañ ko tàmmin woo xam ne waxtu wu ñu geesoo ndeyjoor geesu càmmooñ gisuñu ku ñu ragal mbaa ku ñu rus. Lañu tàmmoon ñu nekk ca. Ca la ñu dem nag ba àgg ci fenn fi nga xam ne ahasan la min ha kenn mënu ko wax. Kon gis nga lu mat di bàyyi xel ci looy tàmm la, ba ci ay defin nag, ay defin. Am na ñoo xam ne bu ñu toogee ñu nga ca seeni baaraam, ñii nga ci seeni bopp, ñii nga seen nopp ya, ñii nga ca bakkan ya. Am na dem nañ ci ba tàmm defin yoo xam ne mënatuñ ko dellu ginnaaw, ndax tàmmin wala dañ koo xas tàmm. Xam nga boo bëggee xam maam Thierno tàmm nu mu mel, te lépp looy bàyyi ci tàmm nag bàyyi gaa gën def ga. Xoolal xale buy soog a fer, xale bu ñuy feral ñu di ko aaye ween. Mu maam Thierno meewum ween daa bari, bariwul, neexul di. Ñu di ko jox soow mu ñu suukar muy bañ. Ah, xoolal liñ koy aaye, xam nga liñ ko jox gën, waaye day xataraayu di jooy ba ñuy dem cib sëriñ di bind mburu di ko ci defal ngir lépp ngir mu bàyyi ween. Gis nga bu demoon tey ba bàyyi ko, bis boo ko bëggatee jox ween xañ ko soow, coono bu toll ni ba nga amoon. Ah, fi ne maam Thierno ku la bëggoon a jox tey ween bëgg ngay nàmp tey, ah, du sotti, ween arrangé tu la. Kon gis nga tàmm noonu la mel. Looy tàmm lu ne yal nay fekk muy lu baax.
Te bari waana nag lu nit di tàmm la mu ndax tàmm ak taamu la. Gis nga tàmm ci baatu tàmm ci la taamu di soqi ko. Mooy looy taamu Yàlla nay lu baax.
Waaw, looy tàmm, waaw, tàmm, waaw.
Ah, looy taamu Yàlla nay lu baax, ndax loo taamu te gënut, bis boo ca nekkee ba tàmm ko ba du ko mën a bàyyi te gënut, da nga xam ne kon taamu mat nañ seet baax. Looy tànn nit bala nga koy tànn ba di ko taamu na nga ko xool bu baax. Defe naa ne maam dañuy dem resi dellu si waat ci biir waxtaan wi, ndax diggante tàmm laago la, lu waaj a tàmm Yàlla nañ lu baax, wax la bu am solo.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom.
Allo. Bi da jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koo jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex. Te rax ci dolli, boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko maam Jaara am na gone. Kër di
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko.
Ah.
Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jóge ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ji góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi ci Waaw.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko. Ah maam.
Waaw.
Dikkat naa, xoolal ma sama portable kat daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma. Xaw ma message lu mu doon.
Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la?
Service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fu mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah, waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah, Kool Touba mi baax na fi kat. Kon sëñ Bassirou Seck ndongal Darou Minam, defe naa ne li am solo mooy dëgg-dëgg tàmm ba tàmm jeex, nit ki lu muy tàmm nay la gën ci moom. Sëñ Bassirou Seck.
Jërëjëf sëñ Ibrahima, mu mel ni daanaka rek waxtaan wi daa mel ni waxtu wi li ci des amatul solo, waaye bu ma dégloo sa wax lépp mooy daal kon dafa am lu ñu war a ñaanal suñu bopp, ñaanal ko bépp jullit. Mooy kuy tàmm daal, yal nañu Yàlla dimbale ba kuy tàmm tàmm lu rafet, kuy tàmm tàmm lu baax ci moom. Waaw, ndax ginnaaw lu waay tàmm bàyyeeti ko të ko, kon kuy tàmm na tàmm lu rafet, kuy tàmm na tàmm la gën. Kon Sëriñ Ibrahima, mel na ni waxtaan wi daanaka waxtu waa ngi jeex si. Kon li ñuy def mooy jéem a tàggatoo rek ak ñi nga xam ne ñoom la ñu jàkkaar lool, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci ñoom ñu di ñu ñaanal jàmm fu mën di toll. Mucc ak masit Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole ci daraja Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, barke Ahmadul Xadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jërëjëfati sëriñ Bassirou Seck ndongol Darou Minam ci faram-fàcce bataaxel bi am na solo. Xanaa li ñuy wax rek, li duuf lépp ci nag wi dafa xajandoowul benn yoon ci cin li, te lu dul doy loo ci am da nga koy doyloo. Gannaaw nag waxtu wi dafa dëgmal si, du ñu mën lu mooy sant ñi nga xam ne ñoom la ñu jàkkaar lool, xamal leen ne leen noo ngi àndoon na ak sëriñ Bassirou Seck ci faram-fàcce bataaxel ndongol Darou Minam. Équipe technique ñu ngi ànd ak sunu caméraman bi ñu baaxoo àndal muy sëriñ Maam Thierno Faye. Réalisateur ñu ànd ak sëriñ Souhaïbou Mbacké Mar. Régie ñu ngi ko ànd ak sëriñ Lamine Touré. Ki leen doon présenté émission bi seen mbokkum taalibe, seen xarit Ibrahima Ndiaye. Ñu doon waxtaan nag tàmm laago la, lépp lu waaj a tàmm Yàlla ne lu baax. Di leen jox nag kon dig daje incha allahu ba beneen émission. Asalaam.